Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca Arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteeri bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul Général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire? Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.
Mystiquement tey loolu noonu.
Waaw, Siteu am na gàllaaj, ndax Siteu day mbëru ndox. Ba pare moom ci boppam dafa gëm mystique, ndax looloy dëgg nag. Làmb.
Waaw.
Boo ci nekkee, moo xam mu fes wala du fes, mais il faut nga gëm mystique même bu du dara.
Mais est-ce que mbër yi souvent duñu focaliser sur mystique bi de trop aussi ba mu leen di yàqal? Souvent duñu respecter entraînement yi, duñu respecter entraîneur yi. Est-ce que mystique? Parce que aussi am na ñu gëmul mystique ci làmb.
Waaw, non, ñëpp a gëm mystique. Xañ na kay léeg-léeg wax fes wala bañ caa fes, mais ñëpp a gëm mystique. Parce que xam nga li tax? Soo ko gëmul mën na laa yàqal saw yoon. Moom mystique. Waaye nag dafa am ñoo xam ne tey kenn ku ci nekk pàcc ba nga am ci làmb da nga koy jox. Noppalu du dëgg coach?
Loolay tëgg.
Mais boo bëggee jël yow mbër mi lépp, entraînement beeg récupérer beeg mystique beeg yëpp, nga bël ko, nga jël ko aaki moo ko, da ngay juum. Ki yor mystique jox ko mystique, ki yor xeex jox ko xeex, kii entraîneur jox ko entraîneur. Bu ko defee da ngay noppalu. Waaw, mais nag am na xeetu mystique boo xam ne tey yow yaa ko mën a doxal sa bopp, la ca des nag nga bàyyi ko gars yi. Boo ko defee daal di nga am jàmm bu baax a baax.
Modou Lo lan la war a andi pour yow ci combat bii nii?
Modou Lo il faut mu dal de.
Kon ñi koy gëm la ne moo mën, warul doxee loolu.
Mën amu déggoo li ma la wax, nee naa la.
Waaw.
Képp ku jël sa avance moytu ko. Te Modou Lo ñim doon bëreel ak Siteu bokkut. Du question ñooñu Siteu leen man de, mais bokkuñu. Moo wax la ko tey ba bokkal. Waaw, bokkuñu de. Lam doon jëf.
Siteu lan la am lu particulier par rapport ak ay moromam?
Non, bokkut, bokkut. Xam nga rab boobu ñu naan mbëtt.
Mbëtt.
Siteu deru mbëtt la. Am na lu mu doon indi ci ñaari adversaire am yi mujj. Su ko ci indee mën naa am lu ko naqari de. Xanaa xamoo benn coup rek mën naa yàq sa làmb.
Waaw.
Waaw, benn coup. Te Modou Lo maa ngi koy gis, am na dugg bu muy dugg di njoos. Ah, na ci moytu Siteu de. Njoos boobu muy njoos.
Waaw.
Ah, na ci moytu Siteu. Te loolu moom daf ko tàmm.
Ok.
Da koo tàmm. Mais na ko moytu bu baax a baax a baax baax. Siteu doonul mbër moo xam ne arbitre naan biri ba nga daw harcelé ko. Boo ko defee da nga am loolu naqari de. Loolu moom maa leen ko wax fii.
Mais c'est nekkul Modou aussi day nappaate moom tamit, mbër yu bëri noonu la leen di amee.
Waaw.
Prip mu napp la, boo dawee rek am nga problème.
Mais mbër yi bokkuñu.
Mu xam ne kii fit bi ne ko fi.
Bokkaat.
Waaw.
Mbër yi bokkuñu.
Am na ñu ne Siteu ñemewul Modou Lo.
Ah non, cër la rek. Xam nga léeg-léeg nit jox la cër nga ne damaa ragal.
Da ko respecté.
Da ko respecté, cër la ko jox. Mais bu jour baa day ah dana dindi lépp sànni de. Li coach su wax rek ne maximum la ko wax, Siteu yebu ju. Mais Siteu moo doon nit koo xam ne tey bu dul combat mën nga ko xeeb wala nga ñeewant ko, mais jour si ah da nga naan kii est-ce que Siteu la? Man loolu laa gis ci moom. Moo tax Modou il faut que mu def attention bu baax a baax a baax a baax ci combat bi.
Mais Alaaji Lamine Bara, yow Siteu mi nga bëgg a jël bëgg koo jox importance ci kanamu Modou Lo nii, te internet yi monde làmb ñu bëri jël lépp saf ko Modou Lo tamit, lan la?
Waaw, ñu ci bari dañuy daw di tafu rek. Sama mbokk sëriñ si chaque jour léeg-léeg ñu déggante may leen ah yéen a jël lépp jox ko Modou de, waaye yëf yi defoo noonu de. Te affaire yi day wëlbati. Bu leen jàpp combat yi nga xam ne tey moom ngeen bëre woon ak combat bi, bu leen ko jàpp.
Naam, Modou Lo mën na daan Siteu, waaye Siteu it mën naa daan Modou Lo. Man loolu laa gëm. Ba léegi may waxee ne loolu laa gëm. Mais buñ jël lépp ne Modou Lo mooy favori, Modou Lo mooy nangam, Modou Lo mooy nangam, suñ ko defee dañuy juum. Mais il faut que mu am équilibre. Mais di way daan, di ëpp doole, di ëpp bëre, di ëpp xeex, loolu teguñ ko fenn.
Yaakaar naa ne am na solo. Père, ku làmb ji, yaakaar naa ne Siteu jamono jii nii mu ngi Gambie wala mu ñibbisi na?
Xam nga Siteu, gars yi dañ ko dugal ci làmb ji, Boucar.
Ah.
Commentaire yi ñuy wax ni di jox di def Modou Lo favori. Dañ koy gën a dugal ci làmb ji. À 100%. Critique yooyu ngeen di wax noonu, léegi gars yi di wax noonu, dañ koy gën a dugal ci làmb ji. Làmb da ngay dem ànd ak say mbokk, làmb la ñuy wax, ngay làmbatu. Ñu naan reenu ñàmb la, kenn xamul fu muy tamee. Déggal wax boobu.
Waaw.
Wax bu rëy la bu olof junju. Siteu ne patt rek, waxul dara. Mais le 24 incha allah dinañ xam kan mooy Siteu. Dañ gis Siteu boo xamante ne mooy làmb. Siteu mu ngi jon waar di préparer.
Di waaj lu métti.
Waaw, di waaj lu metti. Di jon waar di waaj lu metti. Te bu ñëwee dinañ xam ne njalmbin bi ñëw na. Waaw. Siteu, commentaire yi ñuy def yëpp dañ koy gën a dugal ci làmb ji à 100%, waaw.
Mais Siteu, père, buy dugg tamit fekk na Modou si làmb ji ba pare.
Waaw, loolu dëgg la, loolu kenn werante wu ko. Modou Lo dañ koy ñu ngi koy nuyu au passage.
Parce que Modou dañ koy décorer fii di ko jox meilleur lutteur Lutte TV Awards, mu dem entraînement ba tardé. Père, kooku
Waaw, gis naa image yooyu, baax na.
Ah.
Waaw,
gis nga seen image shooting yi.
Gis naa lépp, lépp gis naa ko. Lépp gis naa Gis naa vidéo yi, lépp gis naa ko, macha allah.
Gis nga vidéo yi. Père, Modou Lo pare na de, macha allah.
Waaw. Ah, bu kene Modou Lo pare na.
Waaw.
Ah, kon baax na. Ñun pareeguñu de, na Modou Lo pare.
Yéen pare ko leen.
Déedéet. Si làmb ji.
Waaw.
Ñun pareeguñu de.
Père, loo leen nar?
Modou Lo na pare.
Yéen loo leen nar, père, kon?
Ñun pareeguñu de. Làmb la ñuy def. Waaw. Olof nga wax nag, ma tontu la olof. Da nga ne Modou Lo pare na.
Waaw.
Mais ñun pareeguñu ci làmb ji. Ay xale lañu. Dañuy làmb. Xale la ñu yor. Soxla. Xale boobu pareegul. Kon Modou Lo pare na moom. Yàlla na yàlla def loolu. Baatu olof laa la wax nag. Waaw.
Baatu olof nga wax. Kilifa gi, làmb de manière générale tey nga yëngatu si wàllu ñaan ci wàllu làmb, am na ñoo xamante ne aussi gëmuñu loolu noonu tey. Loo ñu mën a wax tey dëgg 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 tey mystique làmb tey?
Waaw, ñoom ñëpp ko gëm.
Am na ñu ko gëmul de, genre bës yi moom, ibaadu yi.
Ñëpp ko gëm. Waaw, xam nga nit mën na la ah man gëwuma gàllaaj. Mais da ngay jàpp lool rek, mais la muy def mënoo koo xam. Ñëpp ko gëm. Ku ko ci gëmul rek ñu ñaawe la. Làmb ak mystique ñoo ànd, kenn munta dem bàyyi sa morom. Dafa am loo xam ne nag mën nga koo bañ a fésal, am na loo xam mën nga koo fésal, mais ñoom ñëpp ñoo ko gëm 100% nag, parce que mook làmb ñoo ànd. Même bu dul dara, même bu dul sa adversaire, summeeku bi ngay summeeku, bët yi lay xool, wax jiñ lay wax, adversaire di jëf ci yow, nga toog fi nga toog gëmuloo mystique. Waaw, loolu kon yow xanaa amuy mbokk. Làmb ak mystique ñoo ànd, kenn mënta dem bàyyi sa moroom. Loolu daal ngeen laa bëgg ngeen xam ko, te képp ku lay wax it loolu daf lay nax.
Dëgg la.
Waaw, daf lay nax. Naam, mën ngaa bañ a takk ba kenn ku nekk naan bon takk na takk na, mais nag am na loo xam ne tey mën nga koo sottee ko, parce que gàllaaj goo mën a takk, mën nga koo def saafara naan, mën nga koo sangoo. Buñ gëm ne takk la rek.
Takk rek daal.
Say loxo wala sa ngemb, déedéet. Gàllaaj mën nga koo sotti koo sa kër, la ca des ca stade ba, la ca des xeetu sarax lay doon, la ca des course lay doon.
Am na ñu jàpp nag tey sëriñ yi moom dañuy naxaate rek.
Déedéet,
nekk gars yi dóor leen, lekk seen xaalis. Bu paree gars yi jeex na.
Naxaate amut. Kuy nax na nga nax sa bopp. Maanaam la wax loolu de. Xam nga tey da ngay am combat, takk ay millions yu bari, séddale ko ay sëriñ, nga daan nga ñàkk bañ a daan. Mais soo amaatee combat da ngay def lu mel noonu. Te ku ne mbër ak xaalis. Kon ñoom gëm nañ ne mystique am na, parce que bu amutoon, boo jotee sa avance yaag say mbokk ak ñi ko war a lekk ñëpp yéen a koy lekk. Comprendre? Mais soo daanu ak soo daanu yëpp da ngay dem ñaan lu ji, parce que looluy dëgg. Ku ci ñaan lu xam. Mystique dafa am de bokkaat. Mystique dafa am. Mystique moom ak làmb.
Mystique làmb nan lay mel?
Kenn mënut a dem bàyyi morom.
Mystique làmb nan lay mel?
Waaw, misigu làmb moom kenn ku nekk sa bopp nga xam.
Parce que am na ko fi toog keroog nee na Siteu xam-xam bu ñuul ki mu yor, affaire fétichisme bi, xam nga loolu daanul Modou Lo. Xam nga gars yi moom ku nekk ak gis-gisam, ku nekk ak peut-être xalaatam ak xam-xamam.
Waaw, dëgg la. Siteu dafa boole saayir, boole baatin. Dafa boole alxuraan, boole xam-xam bu ñuul. Boo bëggee dëgg dëgg dëgg.
Jamono ji.
Jamono ñu toll. Mais nag adversaire am mën nga boole ñaar yépp, mais dafa am xeetu sarax yoo xam ne tey moo mën a jëflanteeg moom. Waaw. Xam-xam bu ñuul baax na lool, xam-xamu alxuraan baax na, mais sarax du ay caaxaan.
Sarax day daan mbër.
Waaw.
Sarax day wëlbati jël.
Day wëlbati jël.
Sarax lan lay def sarax?
Sarax mën ngaa ñàkk combat, sarax wëlbati ko. Mën ngaa dem ba doo jekk, sarax wëlbati ko. Mais lan ngay saraxe ak nan nga ko war a saraxe?
Nan nga ko war a saraxe?
Dafa am solo. Sarax li ci gën a am solo mooy yow mi nga xamante yow yaay mbër, mooy moom laa lay wax sànq, nga adat sa tur ak sa sant ak sa at, xam sarax bi ngay génnee dafa am solo. Mais sarax doo ko génnee nii, xanaa xamoo sarax bookar.
Waaw.
Am na xeetu sarax yoo xam ne
Kon mbaa des fois nga gis mbër bu ñëw saraxee oto pare daanu.
Am na sarax yoo xam ne boo ko saraxee mooy sa jël yow.
Ah.
Maa la wax loolu. Sa adversaire nga koy saraxeel.
Ok.
Sarax bañ la ko ba bala ngaa saraxe, dañ lay xoolal ba pare ne la génneel saraxu nangam, Génneel saraxu nangam.
Génneel saraxu nangam.
Ba ci rey nii, rey bu gàtt, waroo jékki-jékki rek rey, du yoon. Parce que génnul sa sarax ba.
Siteu Siteu ban sarax la war a saraxe? Yëgalal micro bi.
Waaw, Siteu nag moom mënuma ko ensiral dara fi mu nii, loolu dañ koy côté.
Waaw.
Mais Siteu moom, bool ci kenn nax. Am na xeetu meññeef yoo xam du ma tudd nag.
Waaw.
Xeetu meññeef yoo xam tey su ko respecté woon ca ña koy ngemb.
Di ko saraxe. Ah.
Wallaahi combat bi da
Am na ku ma jël keroog benn sëriñ de, mu ne ma Siteu bu mu nee woor na woor ci combat bi. Yow da nga gis loolu mel noonu?
Woor gi non, woor waaw, man woor moom woor baax na. Mais adversaire am fi mu ne nii may wax ak yow, li koy gën a daan bu doon 100 la, 80% bi yépp xeetu sarax la. Maa la wax loolu de.
Sarax kese.
Bindal téere sarax. Biteel yi am na solo. Xànc yeeg.
Sengoor yeeg yooyu noonu yëpp.
Yëpp am na solo, mais wallaahi barke alxuraanu karim. Sarax bu wóor bu ko saxalee, mën naa am dara ci combat boobu sarax.
Ah kon père Siteu mbaa am na ku ko mën a adatal ba mun ko génnee sarax yu leer yi? Kii li muy wax ni daa mel ni am na solo de.
Waaw.
Mais yéen entraîneur moom daa mel ni focus si ñoom moom si liggéey bi ngeen di gën a focus.
Non, man moom.
Ah.
Man moom depuis 2009.
Waaw.
Man mosuma wutal mbër gàllaaj. Ñun entraîneur sax booy.
Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, rendez-vous bi benn la, le 3 novembre ca arène nationale. Jandeer Production moo woote bés bu mag, boole ñaari ndaanaan, ñaari champion, ñaari gaynde, waaye ñaari bañkat. Jamteer yi bu Kayaar, xale bi nga xam ne avance am dugg na ci kër bu ne ñu delloo. Ki ko jël nag du kenn ku dul général bu Malika, xale bi nga xamante ne ni def na champion d'Afrique, wane boppam ci réew mi ba ñëpp ràññeeku. Xanaa du loolu mooy bombe nucléaire. Combat boobu nag la ñu jël daal di koy duppee ki nga xamante ne nii mooy Ibrahima Faye Beuz, mooy borom Lutte TV, BP Actu, seen affiche.com, le plus jeune PDG de l'Afrique de l'Ouest. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Pape Pouy dina fa jàkkaarloo ak Caatu Waalo. Combat boobu nag la ñu jël tuddee ko monsieur Ablaye Diouf Diong. Waaye mbokk yi, bu leen fàtte de, Farouche ndaanaan bi dina fa jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono mi am jom lool. Gorofil dina fa jàkkaarloo ak Taala Gaynde. Mbokk yi, ak yeneen combat yu doy waar yu neex, ay xale yoo xamante ne ni ay ndaanaan kullu fadlin lañ. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 3 novembre ca arène nationale, ñu ànd ci ak Jandeer Production.